Jaajëf Mamadou Lamine, jërëjëf Yacine Pouye, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi déglu RFM 94.0. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Passe Partout ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Ndiaye sama waaj, maa ngi lay ziar.
Delloo la ko bu baax a baax, Ababacar, delloo am mbégte di ànd ak yow, nuyu waa Sénégal, remercier leen ci ni ñu jàppee, bëggee ko, fonkee ko, saware ko ci xalaas ci rajo Futurs Médias, nuyu également Passe Partout.
Passe.
Jaajëf Ababacar, maa ngi lay ziar bu baax.
Mu ngi dox.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi ziar Ndiaye bu baax, di nuyu waa Sénégal yëpp, di leen ziar.
Ndiaye, naka partenaires yi?
Ñi ngi leen di sant bu baax, comme de Touba Darou Salam distribution, borom parfum de chambre yu neex yi nga xamante ne ji kër yi léegi yëpp ay xeeñ lu neex ndax Dolka bi ñu indi. Dolka ngeen mën ko am ci Dolka vanille, Dolka rose, Dolka fresca citron, super fresca wala Dolka colonia. Dolka bu ngeen ci bëggee en gros, mën ngeen a dem ca marché HLM Sodida. Numéro téléphone Touba Darou Salam distribution 77 417 54 64, 77 417 54 64, wala ci diwaanu Thiès, marché bu mag di marché central, rue de la Gare. Numéro téléphone bi foofu 77 la 549 03 20, 77 549 03 20. Partenaire beneen bu ñuy àndal ci xalaas di Optique Vision Plus Sénégal, ñoom it seen numéro téléphone 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Lu ngeen bëgg ci lunette yu baax, bëgg ko ci lunette yu garantie, ay lunettes yu ngeen bëgg a commandé, ay accessoire lunette, ay conseil jëm ci wàllu lunette, dem leen ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi: Dakar, Mbour, Kër Mbay Fall, Touba, Saint-Louis ak fi nga xamante ne ji moo di ca Louga. Partenaire beneen ci xalaas di établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gaamu vite fait yi, mooy cuuraay bant bi dàq yoo gaamu vite fait, mooy pompe bi ay ci yoo ak mbóot gaamu vite fait, mooy frotté vite fait ak lu ñu indi ren ji di crème épilatoire vite fait, efficace lool. Bépp boutique cosmétique boo ngeen dem, crème épilatoire vite fait am na fa. Ñu dolli leen ci nag saabu boo xam ne King la tudd, savon King, am aloe vera, am anti acné ngir ñi nga xamante ne ji kon dañu am ay picc kanam yu leen sonal. Anti acné savon King bi établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère indi moo ci mën, moo ci ay. Ay leeral wala ay commande, da ngeen di woo établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ci 77 555 11 11, 77 555 11 11 wala 77 806 15 19, 77 806 15 19. Ñu jeexalee ak beneen partenaire mu di Mion. Mion marque téléphone la boo xamante ne ji fu nekk ci àdduna bi la ñu wane seen ay preuve ndax produit bu baax te garantie, produit de qualité, ñëw fii ci Sénégal nag, Sénégal yi bëgg ko. Téléphone Mion am Android, am également téléphone simple, am nañu tablette. Revendeur téléphone bu ngeen dem ci réew mi, laaj leen ko téléphone Mion. Baax na te njëg gi xéewale na te it dafa wóor ndax am na service après vente bu nekk Grand Yoff, jàkkaarloo ak église Saint-Paul. Ñoo leen koy suivral, ñu garanti leen produit yi Mion yi pendant un an, 12 mois. Marque la bu wóor, garantie te accessible ci ñëpp, moom Mion, Ababacar.
Ayca Ndiaye, jaajëf, kontaan ci partenaires yi nga xam ni ñoom la ñuy àndal ci xalaas gépp gépp gépp. Passe xalaas gi njëkk di xanaa dooni ma fii la xewee de.
HLM.
Marché HLM.
Waaw.
Lu fa xew?
Ndiaye.
Da nga koo wax, mais il faut ñu nuyu ñu foofu marché HLM, bari nañ fay soppe.
Sama koñ la de.
Man fa laa dëkkoon.
Ah, yaa yaroo de.
Ah, bari nañ fay soppe ci marché de.
yaroo de.
Waagu ñaay, waagu ñaay laa dëkkoon.
Man HLM 5 laa dëkkoon.
Am na benn commerçant bu ma mës a yónnee benn vidéo ci jamono joo xamante ne ji xalaas day jàll. Mais ca ngay xam ne gars yi amuñu seen fay de.
Non, marché HLM leneen la yow. I leneen la.
Place yëpp, boutique yëpp, cantine yëpp ñu ngi scotché ci xalaas.
Ci lu leer.
Xanaa xamoo li tax mu baax mooy booy déglu xalaas da ngay jàng, da ngay ree, te xëy di ree day ubbi wërsëg.
Dafa baax.
Xëy di ree day ubbi wërsëg.
Dëgg la de, dëgg la. Ak Ndiaye ak fépp, ah, Colobane ak waa Yëpp, waaw.
Non, marché réew mi rek kay. Marché réew mi, ah.
Ci bureau yeeg fépp.
Boo waxee loolu damay dem dugg marché Ocass.
Xalaas moom, waaw, da ngay sori nag, mais Waaw, fépp rek.
Sandaga. Kees.
Fépp rek.
Marché Moussante.
Ah.
Marché Moussante.
Ak Saint-Louis.
Ca ngelaw.
Ak Bayaalu Xuja Badiane bi.
Marché ngelaw joor. Joor.
Marché Moussante foofu.
Fépp rek.
Am nga sëñ Fall, damaa juum.
Fépp rek.
Am na marché yàpp sa jëkkër, du ma leen wax fan la nag.
Mi ngi nekk fii Cyprès 2.
Xam naa fa de, waaw.
Ñaari table la fa nekk.
Non, bari nañ de kon.
Castor.
Yëpp sa jëkkër bi nekk Cyprès 2.
Bari.
Moo kër buus ñoo taxaloo.
Marché
Ñaari table ñoo fa.
Par contre nag yàpp sa jabar lañ ko doon tuddee.
dégg rek. Ah, lu tax?
Parce que bu fekkente ne yow la nga yor war koo nduggee ne dépense mënut a dem ci marché yu mag yi, nga dem ci ñaari table yi, mais ki la jox dépense bi moo la yab. Moo tax marché yab sa jabar la waroon
Mais ñi ko Mais Ndiaye, ñi kott nag dañ lay jox dépense gu bari, nga kott dem marché yab sa jëkkër.
Eh, wuy ma.
Sa jëkkër moom ci commencé
Marché yëpp sa jëkkër ak ñoo seeri mbir.
Ababacar, ndax kott amati na?
Kott mënta ñàkk ñëw.
Jigéen ñi jot Jigéen ñi jotatuñ luñ mën a kott.
Tey la gën a am.
Xam nga wala fi nee nañu fi ñuy jooy di siime, ku fa jooy ñeex da ngaa yabaate.
Ilaha illallah.
Jigéen ñi amatul luñ kot.
Njaay ñañ ñeme, waaw, c'est que nag waaw, ak fii réew mi toll ak dëkk bi ni yu bari seere, waaw, yooyu tamit mën naa nekk. Nañ dem yow ca marché HLM.
Marché mbëkkante Ndiaye. Marché HLM. Ndaw si nga xam te ne moom mooy dem ci place yi, fexe ba nax leen ba yenu seeni jesneer rek yooyu yóbbu ci ay jënd ak dama am xew ki ma ko dama ko yóbbu ci ki ko soxla mu gis ko, xam la, ànd ak borom place bi, ànd ak moom dem. Mais buy ñëw, ndaw si dafay fexe indi benn xale, mun na for benn xale taalibe wala benn xale nii rek, ànd ak moom ne ko kaay téyel ma ay bagage, neexal ko 100 francs wala 200. Bu ñëwee daanaka ki sama doom la. Bu yóbbu bagage yi fa lay bàyyi xale bi.
Comme garantie.
Comme garantie, ànd ak yow. Boo demee ba egsi nag, mu naan la ay non, bugguma waa kër gi gis ko ndax daa am ko fiy jaay tissu nangam ak nangam, jox ma ko ma dugg. Mais waa ji mu ko bëggoon def nag, waa ji ku ñor la, topp ko ci jiwam ba ndaw si fàq ba dem ba génn ja ca corniche HLM ba.
Fekk ko fa.
Fa la ko Waa ji topp ko.
waa ji topp ko rek. Ndekam jigéen a mën a njublang de, rawatina góor.
Kii toj na fii Medina, yow yóbbu na Medina gi 39 piisu jesneer yooyu fii ci rue côté Jean de La Fontaine bi.
39 pièces fu mu génn foofu daanu na.
Jàlloon na fi di. Man maa dem ba këram, maa dem ba këram interviewé ko, ñu teg ko ci oto yow, mu ànd ak doomam.
Ndiaye, 39 pièces de Ousmane Sy rek marché HLM la mën a génne te du ko yëg, du ko yaa. Waaye yow ki nañ déglu.
Déglu.
Liggéey si suñu patron daan may yónni marché, ma am benn yére bu ma ko doon récupérer fii marché Asalem. Léegi ma demee Asalem, patron daan may woo teg ma prédiction ne ma daa am benn client bu ñëw si atelier bi di la seet gisu la. Xam nga léegi bi ma dëppee jaar kër ga añ ba pare, daal di ñëw fekk bu ma ko fekkee fi mu ma toon sax naa ma yow añ rek mu nga nekk ci ba heure bi affaire yooyu. Xam nga rek ba tey man dama yaakaaroon client la buy jënd. Premièrement dana ma benn robe bu ñu exposé fii moom la wax moom la bëgg, ñu waxaale ci robe ba mu dee, ma lem ko paqueté ko daa ko koy tegal. Munu ma damay dem marché jënd fa ay jasneer. Ma ne ko yow pourtant ñun dañuy jaay ay jasneer. Munu ma abon? Ma ne ko waaw. Munu ma ma xool jasneer yi. Munu ma lii pourtant ay mbasin riche laa ko tegoo. Ma ne ko non, ay jasneer la. Munu ma xool ci laa ko wàccee jasneer yi tànn ne ma noo xew la, waaw fii dafay bëgg 8 mètres, fii mu bëgg 6 mètres, fii mu bëgg fi 4 mètres. Ne ma mbasin riche bëgg naa si ñett. Moo jot kaa daggal ñetti ñetti coupon, benn bi 4 ak beneen bi 4 ak beneen bi 6, muy 14 mètres boo xam ne dagg naa ko paqueté ko teg ko nële te fayeegu ko sax. Léegi mu ne ma maa ngi am ko may woo, ndeke ndeke wax ji woote yi, ndeke woote woowut kenn. Mu ne maa ngi am ko may woo pour ki nga xam ne laa war a jëndee mbasin yi, mu tànn couleur yi, mu daal di photo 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 envoyé ba ci yàgg. Mu ne ma téléphone bi couleur yi du mën a génne couleur yi. Léegi est-ce que dinañ mën a jox sama doom ji? Fekk mi nga ànd na benn xale bu góor. Mu ne est-ce que dinaa may sama doom bu góor bi tisi moom mu dem wan ko sama ki nga xamante ne moom mooy jënd. Léegi ma ne ko non, loolu moom du mën a nekk, xanaa nga woo borom place wax ko ko. Mu daal di def genre daal di mel ne ku woo femme bi quoi, daan na ko damaa ñëw si atelier bi, mais est-ce que mën naa jël sama doom mu dem wane ko? Ba ci yàgg mu ne man sax mu fekkante ne sax moom d'accord na, mën naa fi bàyyi sama doom ji. Léegi man ak moom ñu ànd ñu dem wan ko, ma téye bi exemple man ak femme bi quoi, ñu ànd dem wan ko kii jënd. Xam nga man xawma si dara. Xam nga mu ko benn ma femme bi nee na nañ fi tëj sama doom ji, nañ ko fi tëj parce que balaa dafa am vitre, nañ ko fi tëj, après ñu yóbbu magasin yi man ak moom. Man nag amul problème, kooku mooy borom place te moom nee na amul problème, nee na d'accord na. Léegi nañ dem. Man ba léegi man pour man waxut ak femme, parce que si wax ak téléphone day mel ni day wax ak nit, fekk waxut ak kenn. Léegi bi ma àndee ak moom ñu daal di dem, ma ne ko léegi amul problème, comme que noonu la demee, léegi nañ dem, man ma téye la yenn yi, nga téye yenn yi, ñu dem ci borom ki nga xamante moom mooy jënd, mu tànn yi mu bëgg, suñ ñëwee ñu dagal comme que li mu bëgg dafa xaw a bari, mën nañoo ànd. Léegi ñu ànd man ak moom ñu dem dugg asalem, jaar nii fii lañ jaar, yoonu koppe bi lañ jël, génnee ci garage Géejuwaay, dugg noonu biir asalem, dugg asalem 4, wër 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 fu ne mu dugal ma fi ci koñ yi. Ba si yàgg mënuma léegi danga may jox tissu yi, parce que fekk 4 jesneer la, benn bi def na 23, benn bi 21, ñaar yi benn bu ne 17. Dégg nga léegi mënuma danga may jox 4 yëpp ma yóbbu ko, nga taxaw xaar ma fii, su ma ko yóbbee bu tànnee couleur après damay génnaat, léegi nga ñëw, léegi su ma ñëwee naa la jiitu, nga topp sama gannaaw nang comme si que ànduñu, parce que nee na ki muy jëndal tissu benn gorom day jaay ay mbasin te bëggul mu xam ne ci marché bi laa ko jëndee affaire yooyu noonu. Man nag amul problème, ci laa ko bàyyi mu daal dem. Bi mu demee ba jàdd koñ rek après ma topp si gannaaw nank nank, man waaxu waaxu tànk ba yurnu ci koñ bi rek seen ko muy yenu mbuus yi di dem, man tam ma topp ci gannaaw nank, topp ko topp ko topp ko topp ko topp, mu dugg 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 koñ xam nga rek koñ asalem yi ni mu ruqee noonu, dugg ci koñ ruq ruqaat ruq ruqaat ba génne ba nar a génne ci corniche ba. Xam nga fekk yëpp maa ngi topp ci gannaaw parce que dama bëggoon am ay preuve yu reer. Par la suite nag ci laa tourné ci roq bi noonu di ko topp rek, ci la gees daal may séen may ñëw rek mu taxaw. Bi mu taxawee mu ne waa yow ba nga xamee ne kon da nga ma topp kay, kon da nga ko waroon wax, su ko defee kon temps bi ma def ci yoon bi nii yëpp kon ma ñoon ko def ba nga xamee ne wóolu Ma ne ko mun naa ma du question ko wóolu la. Ay alalu jàmbur nga yor. Yow yaa ngi ne ma woon kër gee nga jëm ba pare nga ñëw dugg ruq dugg ruq dugg ruq ruqaat ruqaat ruqaat. Xam nga mënu ma léegi sax xam naa ñu def. Léegi nañ dem atelier. Suñ demee ma jël sama doom, comme bàyyi naa fa sama doom, sama doom nga fa. Buñ demee ma jël sama doom, après bu timisee dinañ ñëw man ak sama femme bi ñëw jënd ay tissu ak yooyu noonu. Xam nga mu nekk femme boo xamante ni femme bu triant la wax ne triant international la femme boobu. Te bu ñëwee li mu lay gën a wax mooy lan ay naan man waaw damaa am benn problème, est-ce que da nga am sëriñ boo ma mën a boole mu defal ma ay ñaan, parce que lan sama benn cousin moo ma doon jëndloo terrain 31 millions, benn arnaqueur ñëw teg ma diil sàcc sama xaalis, léegi damaa bëgg nga wutal ma sëriñ boo xamante dina ma mën a ñaanal, dugg na fii génn fii. Dama bëgg ñu xàmmee ko nag, mi ngi sol benn jàllaabe, mooy genre jàllaabe yu jigéen ñi di sol tamit oyof nii bu jaune la ci sol, sol ay dàll yu bleu ba pare takk masque bu noir, day takk masque ma xam naa day jéem masque bi da koy masque woo pour nit ñi bañ a xam ne kii ab arnaqueur la. Ma bëgg nag ngeen bàyyi seen xel bu baax a baax a baax a baax, surtout nag bitig yi ndaw ndawaan yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir dëkk bi, bitig yooyu lay gën di ciblé. Tànk yi ma nga doxo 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 dox ba kenn xamul lu mu tuur. Man ba mu ñëwee ni wax 30 millions rek, 31 millions, ma xool tànk yi ci laa xam ne kii day fen. Ci moom bi ñuy dem asala noonu bi ma ko waxee ci laa xam ne kii day fen, su ma deful attention ci moom mën na maa teg di voilà.
Nit da ngay ñor xom. Ñaaw njort.
Ñaaw njort surtout.
Waa ju jara roye ngi de. Bon, ci li mu wax nag, xam nga nit moom boo ko xamul da nga ciy teey, mais li mu wax dégg bi ko femme bi ñëwee di ko tegal ay dilu 30 millions ak ay kéeg yooyu, tànk yi la njëkk a xool.
Waaw.
Mooy yore nee na nan la nit di yore 31 millions say tànk di poussière.
C'est très important.
Loolu tamit xel mën na ko nangu de.
Nit dina takki lunette ñëw di la jaay njàng mu bari, xoolal valeur lunette yi.
Dëgg la de.
Xool ndax tànk bi dammul.
Dëgg la de.
C'est-à-dire li nga mën a seetloo doomu aadama dafa bari.
Lay dëgg la.
Ndiaye rek mooy fàttali. Waa ji fi proposé woon.
Par contre nag Baal ma, am na effet contraire bi. Xam nga Sénégal aussi xamuñu nit ku baax. Yére yu baax la ñu xam.
Mais Ndiaye, nga sol lu set rek.
Surtout.
Say tànk nga raxas ko.
Fa laa jëmoon.
Nga diw ko. Ndiaye, heure bu ma dugg see ci kër gi, li nga may njëkk a wax mooy da ngaa weex. Kon nag nit war nay seetlu boppam bay xool tànkam yu weex ak ay tànkam yu mu diw ak yooyu, c'est très important.
Mais am na weex yoo xam ne nag ndoon kii la de, dañ ko des koy doon de. Xam nga sa Saliou Dem ma ko daan xase weex, waaw.
Sëñ Saliou.
Maa dindi sëriñ ji wax yamal Saliou Dem rek. Dama ko daan xase weex.
Waaw.
Benn jour ñu ànd Zac Mbao, mu présenté ma papaam, ma bàyyi lépp.
Bàyyi affaire weex.
Daa bàyyi affaire weex yi.
Ba da ngaa fekk papa ji.
Foofa laa mën a yem.
Mel ni ku toog ci xeeru kew.
Te laa bàyyee weexu Saliou Dem.
Gis nga Gis nga Ndiaye.
Ah.
Damaa mos a toog benn waay woo ma ni ma daf may wutal liggéey comme genre liggéey yu trading yooyu quoi. Jox ma rendez-vous ci VDN bi. Man ma jiitu ko fa ay 14 heures, naaj bu tàng jër, ñëw taxaw di xaar waa ji. Waa ji ne ma liggéey bi mun naa ci am ba ay 900 000 par mois, damay autonome nangam nangam. Bi ma taxaw di xaar waa ji, waa ji ci car rapide la wàccee. Ñëw yore benn genre classeur yooyu, waa ji ma nga man sax man maa ko tane ndax man bus laa jëloon bi may ñëw.
Moo la gën a soxla liggéey bi. Liggéey bi de moo la ko gën a soxla.
Fu ñu jëm?
Yow Ndiaye.
Par contre maa ngi gis fan yi benn image bu ma choqué. Critiqué ma ñu ko def nag parce que man liggéeyu confrère du ma su ma ciy wax ñoom laa koy waxal directement. Du ma ko wax ci rajo ak ci télé. Mooy benn xale bu jigéen bu may gis ñu ne doomu Fatoumata Tampi Ndiaye la. Am na yoo xamante ne ji boo bëggee xam ndax baax na wala baaxul, bu dee ci xale jël sa doom nga teg fa. Gis naa ko, gis naa ci extrait muy wax yaayam da koo génnee, muy wax ne day daa tumuranke, muy wax ne da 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 dafa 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 da day accepter proposition yenn yi ci junni pour mu joxe boppam. Yooyu yëpp mën naa ma peut-être xëy na yaay ma ko teg, xëy na boobu man lu ma maîtriser wul du ma ci sori. Mais jëfin wi rafetul. J'aurais compris sax ñu jël ko comme ñun nu ñuy def, jàllale ko ci rajo, kenn du gis image am. Mais gis nga xale boobu noonu ba keroog àdduna du tikki, lu mu mën di tekki ci réew mi, sànq nañu ko.
Image yi moom de.
Te ñi ko def xam nañu ne li ñu def baaxul. Nañuy moytu yu bëri.
Ndiaye.
Yaakaar dafa fort.
Nañuy moytu yu bëri.
Ñu téewoon ko, amul sax interview, ñu téewoon ko yóbbu ko, utiliser benn voix wam mu wax joxe ay indice, kenn du xam kan mooy yaayam.
Moom laa la wax.
Bu ñu paree ñu fexe ko ñu téye yóbbu ko ci yaayam mu baalu ko wala ñu jubóole leen, moo nekkoon dëgg mais.
Te aba nañ bàyyi xel benn affaire Sénégal. Kuy sikk yaayu jàmbur xoolal yaayam moom.
Mais man damaa gëm ñaar Njaay, damaa gëm ñaar. Fii nit bu fi ñëw am na fi problème, yéen ñii ngeen réglé ko te du jàll ci rajo bi. Am na loo xamante ni sensible na, sensible boo xamante ni xale bi li muy wax mën na nekk dëgg wala mu bañ a nekk dëgg, kooku moom la concerné ak yaayam.
Mais par exemple boo nekkee ci benn liggéey, yow da ngay éduquer, da ngay informer, da ngay sensibiliser, mais waroo exposer nit, surtout jigéen ak fi mu toll. Comme li nga wax ni da koy topp ba keroog muy génn àdduna.
Loolu amul sama dem te ñëw.
Léegi nag Ndiaye, ñu jàngee ci leneen tamit. Fatoumata Ndiaye moom moo jur xale wala jur ko, na dem mu récupérer doomam. Benn ñaar, ku am kër ndey am nga kër baay. Li may dégg yëpp, baay moom déggoo ñoo ko. Ana ay baayam, ana ay mbokki baayam, ana ay mbokki yaayam?
C'est compliqué.
Maintenant nag lu sabab nag jëf jooju, loolu ñoom la. Mais Fatoumata Ndiaye na fexe récupérer doomam.
Waaw, non, xam nga mooy li ma la wax rek, man de wane biñ ko wane ci télé ñëpp xam mooy kan. Xam nga journaliste moom denrée mooy information. Fu mu jàpp ne bu fa creuser dana fa war a mën a am lu mu dundee, da koy def. Mais nag xibaar yu wér.
Te wóor.
D'accord na, mais war teg ci.
Te war.
C'est-à-dire dañuy fàtte loolu, day wér wóor war teg ci. Mais xale bu ndaw nga exposé ko ci télé, muy toog di yàq deru ndeyam, ngay dëggal ak paccali bët. Rafetul. Te ku ci ku kum ci jaaxal, jëlal sa doom baa sa doomi mag baa sa jarbaat nga teg fi booy bi nekkoon.
Mais nag Ndiaye tamit nag, ku fi dugg ci politique tamit, dugg ci ay attaque personnelle tamit, attends à tout de.
Non, politique moom man dama am na benn baat bu ñuy wax, man su ma ko déggee damay tiit: taal réew mi, taal réew mi, bu ñu taal réew mi, ñi dañu bëgg a taal réew mi.
Il faut s'assumer, c'est-à-dire
Ñi baat bu diis la boo xamante ne ji gis nga bu ñu xamoon li ci taalum réew.
Waaw, man ma yaakaar ni ay politique Da ngay bëgg ay dara, ay poste ak yooyu, mais lu ci indi ay wax ci vie privée?
Du bàyyi seen kër.
Léegi politique bi léegi wax vie privée rek la. Politique bi léegi dugg ci vie privée rek la, wax xas nit, dugg ci vie privée.
Sénégal amatul vie privée. Sénégal maintenant tout est public.
Damay ñibbi, Ndiaye.
Booy dem yóbbaale.
Damay ñibbi booy. Lan moo xew ci aloe vera bi?
Aloe vera bi, yow Aba Ndiaye sax maa ngi lay tegal. Am na benn waay joo xam ne instant bii nii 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 ñu ngi ko ciy dóor te nangul ñu ngi koy dóor.
Ci aloe vera ji.
Waaw, jabaram mës na dégg élément bi xalaas genre dóor bii nii. Mu wax ko ne ko ñii dañ lay dóor, waa ji gëmu ko, yónnee gum na ñaari yoon 350 000.
Dóor bi dóoru naka la?
Ndiaye, mooy ñooñu nga xam dañ lay woo, par exemple sa numéro, nga nekk tailleur, def sa numéro, mu wool ne la man danga ma daan ñawal affaire wala mës nga ñawal sama jabar, dama am ay partenaire tubaab yoo xam dañoo soxla aloe vera wala dañoo soxla concombre wala dañoo soxla fruit de mer wala karité, dama bëgg nga dem wutal ma ko. Ki ñu ko doon wutal dafa gaañu, mais dinaa jox numéro papaam wala numéro frère am, ñu jaay la ko 130 000.
Doguma la, président Macky Sall xanaa gisul mbana yi nekk université Gaston Berger?
Ah, lu ci nekk?
Rafetul. Ay mbana ci digg cour bi, booy di togg lu ñu lekk.
Université ban la?
UGB.
Ñoo toggal seen bopp lu ñu lekk.
Ah, dañoo tëj campus.
Rafetul. Ñoom ñoo dem saccager restaurant ba.
Waaw.
Waaye nag nit tamit doo ko jiite ba pare di ko topp. Xëy na ñoom étudiants yi war nañoo xool beneen forme de lutte, parce que booy ñaawlu lekk gu doyul wala lekk gu naqari, dem fa ñuy toggee lekk ga nga saccagé ko, yàqate ko. Mën nañ laa mere mere moo xam ne bu ñu ko waroon defar ci un mois, danañ jël un an defar ko.
Da nga dootul sax.
Dañuy xool beneen forme de lutte. Mais it bu ñu leen topp, parce que bu ñu demee bay étudiant bëgg luñ lekk tax ñuy tegi mbana mel ne ku nekk ci ngénte, rafetul ci deru Sénégal. Xaw ma ndax président yëg na comme déet, mais na ci jël ay matuwaay.
Ndiaye, nañ déglu ba fu mu yem.
Xaju fi nag malheureusement.
Non, dañuy dem ba fu mu yem rek.
Déedéet.
Ndiaye, Ndiaye, Ndiaye.
Ñaata temps la li dafa gudd.
Même bu dee 2 minutes sax, Ndiaye, déglu ko si Ndiaye.
Ah mais loolu gaspillage la.
Non mais lii dafa gudd.
Bàyyi ba suba. Lu jeexul jógu fa, bàyyi ba suba.
Xajul tey, bu subaa dina Dañ koo triande kay, dañ koo dóor, du fi xaj tey, bu subaa dina fi xaj. Di lu ñuy lijjanti ci ay heure de.
Ndiaye tampi na jëli doomam.
Sa numéro téléphone u xalaas.
150 17 17.
77.
Waaw.
150.
17.
17 17.
Waaw.
Ay ca mi ngi noonu.
Ah, ma yaakaar daam loo ci bëggoon dugal sax.
Ay nañu dem, kontaan nañu ci yéen bu baax a baax, di leen baaluwaat, ah, di leen baaluwaat ci benn xalaas gi rek.
Yenn saa yi def.
Waaye xam nga xalaas bu yaatoo moom day am xalaas élément yu ñu teg, am xalaas ñu waxtaane ko rek. Donc yéen fi ngeen toog tamit, yéen seen biir maa ngi gis commentaire yi, yéen a ngi bokk ci xalaas gi di waxtaan. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Ay ca Lamine.